Da nga koy am ni nga ko bëggee. Pochette yi, macha Allah, rafet na, yomb na, yomb na, te li fi am amul si marché bi. Waaw, ay pochette yu macha Allah yoo xam si ne.
Resentable.
Voilà, da ngay gis rek kontaan quoi, waaw.
Ah, lu ci mel ne pochette portable, iPhone 6. Ay S7 S, S6 S, daa mel ne yooyu yëpp la am ah.
Si 1 AS.
Oui.
Waaw, ay A9 gën a jafe ci marché bi nag. A9.
Waaye yëpp am na fi.
A9 bu góor, bu jigéen. Yëpp dafay am quoi.
Moustapha, waaw. Ba tey laaj ndax Modou Seck day jaay en gros wala détail rek lay jaay?
Si, day jaay en gros, day jaay détail.
Day jaay détail.
Waaw, day détaillé, day jaay en gros. Fii place bi mi ngi fii nii, xéwal gi bari na daal.
Daa mel ne am na lu mel ne écouteurs yu mucc ayib.
Voilà, waaw, ay écouteurs yu original, ay écouteurs original, ay écouteurs yoo xam si ne ay écouteurs, ay casque Bluetooth am na fi, parce que am na ay écouteurs yu mel ne Samsung original yi, am na Sense, am na ay câble original, original, câble yoo xam si ne presque 2 mètres lay doon.
2 mètres lay doon.
Waaw, man ngaa toog fee ne.
Câble yi may seen.
Voilà, mooy câble yi ngay seen ne.
Daa mel ni am na chargeur yu nomat nii dañ naan rapide, chargeur rapide.
Waaw, rapide, waaw, rapide mooy comme ni ñu ko gars yi waxee, Bamba partout yi.
Waay.
Am nañ ci chargeur original yoo xam si ne rapide la.
Waaw, kii daa mel ne plein Modou Seck la.
Oui.
Mor Seck.
Waaw, booy bi chaque instant.
moom moo fi nekk li ci